Yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar. Mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu doon laa ngi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp seen réseau DTL, Jant bi FM, Ceeñaar FM, Leer gi FM, waaye mbokk yi nga xam ne itam yéen a ngi ñuy topp ci seen chaîne bi la di Jant bi TV. Mbokk yi, xam ngeen ni ngi di wàccaayu màggalu Tuuba, di bésu 18 ci weeru safar, di bés boobu bi nga xam ne ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ñaanoon ci mboolem jullit Yàlla yi, saa yu bés bi dellusee, képp koo xam ne mbégteem sa mbég la, nga santale ko Yàlla ci bis boobule. Waral nag mbokk yi, bésu 18 ci weeru safar, saa yu dëkkmalee, mbokk yi di amal ay bési njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida, muy li nga xam ni moom la ñu duppee safar, ngir gàttandoo ko li nga xam ni moom moo di bés boobule. Waral àllarba ji la ñu weesu, yemoon ak 14 ci weeru août ci atum 2024, waaye itam yemoo ak 9 fan ci weeru safar, ñu teewaloon leen fi nga xam ni moom moo di daral gi nekk fii ci diwaanu Guédé, ci safar gu am solo goo xam ni mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci daral gi organisé nañ ko, doon ko amal, dundal ko nag ci njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida ak li nga xam ni moom moo di ay waxtaan, lépp ngir delloo njukkal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ni moom mooy borom bés bi nga xam ni moom la ñu dëkkmal. Kon yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñu ànd ak sunu caméraman Serigne Moustapha Niass, incha Allah dugg ak yéen ci li nga xam ne rek moom moo di liñ leen jëlale woon ci safar gi nga xam ni moom la waa daralu Guédé doon amal, ci mboolem kàddu yi nga xam ni moo fa bàyyi ko jóge ci kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ëmb daral gi ak képp koo xam ni yaa ngi liggéeyee ci daral gi nga xam ni moo di daralu Guédé. Ñu ànd nag ci coordination bi ak ki nga xam ne moo di Serigne Bara Fall. Kon Serigne Moustapha Niass, sunu caméraman, ñu ànd kon safar gi nga xam ne moom lañ leen jëlale woon fii ci daralu Guédé, àllarba 14 ci weeru août, yem ak 9 fan ci weeru safar.
Sëriñ bi dëli na ne koo gis mu man ci bisam bii, bis ba ñuy jaaxle dañ koy ñee texeem gaa ngi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulillah. Ñu ngi leen di nuyu yéen bokki taalibe yi, di waxtaan ak yéen ci mbirum daral gi. Daral gi 2011 lañ ko sanc ci ndigalal sëñ Ibra Busa. Biñ ko sancee fii 2011 lañ fi ne fi di jaamu Yàlla, di liggéeyal sëriñ bi. Bu Yàlla dogalee màggal gi ñëw, mbooloo mi daje fi safar, ñaan fi, wàcce fi kaamir, ñaan xéewali Sëriñ Tuubaa di indi, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Ndax fii ku fi ne moom sëriñ bi rek ngay liggéeyal. Ndigalal sëriñ bi lañ fi nekke. Lin gënoon a manqué mooy ay làmp akum ndox. Ba fii ne itam làmp yi doyut. Ñi nga xam ne ñoom ñoonu féete ci wet googu, buñ déggee sunuy kàddu, luñ nu mën a dimbalee ci ay làmp ba mu doy, ndax màggal gi ñëw na, sécurité bi dafa war a ñëw, ndax dañoo war am làmp yu doy. Mbooloo mi itam fi lañ ne ànd ba niñ sënc fii àll la, dara néew fi. Yàlla dimbali nu ba defar nan ko, ba defar fi jàkka ju ñuy jaamoo Yàlla, di fi safar, di fi sant sëriñ bi. Miir nañu itam ba miir bi des na eggalagun, waaye ñaan nañ Yàlla miir ko, ñaan Yàlla am làmp yu doy, ba sécurité bi jàppale nu ba làmp yi doy, ndox mi doy. Daral moom bu amee làmp amum ndox, aw yoon a ciy des. Yoon wi itam Yàlla nañ nu jàppale ba ñu am tëli bu mën a agsi fii, ndax kuy ñaan moom li nga bëgg nga ñaan rek. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ba ab tëli yegsi ci daral gi. Mbooloo mi itam dañoo ne fii ànd di jaamu Yàlla, di dimbalante te Yàlla tax. Man mii Yàlla dogal na man Maas Jeng maa doon chef di daral bi. Yàlla daa dogaloon nag sama yaram xaw a jagadi ba sëñ Sàmb mii léegi moom laa jox liggéey bi, mu ànd ak gone yi. Adduna moom kenn mënu koo topp ba mu jeex, boo doxee ba fa nga mën a yem da ngay jox keneen mu dox. Ñoom itam wax dëgg ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax ba safar gi fii mu yegg ren mësu fee yegg. Daanañ safar lu ne def nañ ko fi, waaye fii ñu ñëw ren mësuñ fee ñëw, te ñaan nañ Yàlla at mu ñëwati ñu gën a yokk, gën a góorgóorlu, gën a fas jom ba luñ def ren bu déwénee ñu xeeb ko def lu ko ëpp, ndax Sëñ Tuubaa jaral nañ lu ko ëpp. Mbooloo mi nag moom noo ngi ñaan ñëpp yàgg fi, ñu ànd te xol yi ànd, Ñu dimbalante te Yàlla tax, bu ko defee rek lépp dana baax. Yal nañ Yàlla jàppale, dimbali nu ba liñ bëgg a liggéeyal sëñ bi lépp nu mën ko fee liggéey. Man nag sant naa gone, sant mag, sant ñëpp, ku fi ne rek sant naa la. Maa ngi sant tey jox sëñ Sàmba mi li ci des mu dolli ci ay kàddu. Man nag sant naa bu baax, di ñaanal ñëpp, di ñaan nu yàgg fi te wér. Yàlla musal nu ci ndog yi ba sunub liggéey yegg ci barke Sëñ Tuubaa.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum yéen bokki taalibe yi, bokki jullit yi. Maa ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a màgg, gën a tedd, gën a rafet. Te xam ne li ma tax lépp maa sëñ Maas wax na ko. Man nag saay wax moom daa mënut a bari ndax sama mutalee wax tuuti. Waaye na ngeen xam ne daal yéen ñi fi nekk, muy mag muy ndaw, kenn ku nekk ameel naa la cant, maa ngi la koy cant ci saab xol ak ci saa làmmiñ, fu saa doole jote ak fu saa doole jotiwut. Ah, Yàlla mi sat dogal nag, dogal na maas mi bi mu bàyyee man la ko jox. Ndaw yi fi nekk it wax dëgg sant naa leen, gërëm naa leen, déggal nañ ma, déggal nañ ma. Ah, ba daanaka man saa yëngu ci xanaa turu maa ko jiite rek la, waaye defuma ci dara, lépp ñoo koy dox. Kon nag damay ñaan ci Yàlla mi nga xayee mooy jëmee kanam daal, Yàlla na nu Yàlla jëmee daral gi kanam. Liñ ci war a wax lépp moom maas wax na ko. Daral gi nag dañ fee nekk ngir jaamu Yàlla, dañ fee nekk ngir liggéey Sëriñ Tuubaa ci lu wér, te mas nu ko yéene booleeg lenn. Kon nag nuy ñaan képp ku ñu ci mën a jàppale ba mu gën a jëm kanam nga def ko. Noo ngi ñaan itam nekk yi ñu fi nekk, lépp lu fi waay liggéey Yàlla na ci suñu borom def barke, Yàlla na fi Yàlla def barke, muy ndaw muy mag. Jaamu Yàlla ak liggéey dong la lañ ko suñu Omar joxe, ci la nekk itam, ci lañ fas yéene sax ba abadan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, di nuyu bokk yi nga xamante ne ñoom la bokkal ci fii di yaxantu ci place bi ñuy liggéey di daralu Touba Guédé. Mu sabab bis bii tey jii nag, di ñaanal rek ki nga xam ne mooy Sëñ Muntaxa mi jiite yoonu murit, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba lim fas yéene liggéeyal maam borom Touba ñu ànd koog moom te kenn bañ a manqué. Di ñaanal it Sëriñ Omar Bousso, xalifab Sëñ Mbàkke Bousso, mi nga xam ne mooy borom barab bii tey jii, te ñun ñii di fi yaxantu ñëpp tey di njabootu Sëriñ Omar Bousso. Kon ñoo ngi koy ñaan moom Sëriñ Omar Bousso it mu yàgg fi lool te wér, li mu nam ma liggéeyal Sëñ Mbàkke Bousso nu ànd koog moom barke Sëñ Mbàkke Bousso. Ku wax sëriñ bi nag, kenn ku ne am nga bunt ci kër sëriñ bi. Di santit sama sëriñ te di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, di Sëriñ Moustapha Mohamed, maa ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Di sant bokki taalibe bi yëpp, di sant bokki ñu bokkal liggéey bi yëpp, góor mag jigéen ndaw. Di sant kilifa yi nga xam ne it ñoo jël liggéey bii nii teg ko ci suñu loxo, te mënoon nañ ne que ñi ay ndaw lañ, waaye teewul dañoo fab lépp teg ko ci suñu loxo ne nu doxal leen. Ah, te bàyyiwuñu benn yoon it, fuñ toll ànd nañ ko ñun. Kon ñu it amel nañ leen ak cant. Ah, fii nag ñuy sant Yàlla rek, ginnaaw bi nu ko fekkee nu sàkk woon tey jii lii di média bi jot ci, ndax ku wax màggal wax safar. Bis bii noo ko tànnal suñu bopp mooy bu weer wi teroon nu tànn benn bis boo xam ne dañ koy jagleel sëriñ bi, togg fi ay bernde, jàng fi Alxuraan, santante ñaan ci doole Sëñ Tuubaa, luñ mën bu demee ne ñu mën lu ko. Loolu nag ci 3 at lay toll, ren ji mooy ñetteel bat. Kon ah, ñu fas yéene bu déwénee Yàlla dàq ren. Ah, di sant kilifa yi bu baax nag, di sant mbooloo mi ndax nangu nañ te ñëpp ñoo bokk lépp nag, amul pël bi, amul naar bi, amul wolof bi, fii ñëpp a bokk lépp. Lu waay kenn bëgg rek loolu la ñëpp bëgg, benn baat lañ. Kon ñoo ngi ñaanal ñëpp, noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li ci topp nag mooy ah, ku wax màggal wax sant. Kon bis bii nga xamante ni bisub safar la, nu koy def sant Sëñ Tuubaa, di ko def at mu ne, nu fas ko yéenee amal fii ci daral gi, ànd ko bokk taalibe bi yëpp ak bokki jullit yëpp. Loolu daal mooy li nga xamante ne tey jii jotagul nañ ko fee indi ci ay kàddu.
Xañ na leneen li ci des, ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw te war a ñëw, danañ ci indi ay leeral.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen waa Jant bi TV, ñoo ngi leen di sant, di leen nuyu, di leen gërëm. Taxawaay bi rafet na. Noo ngi ñaan ci doole borom cant gi mu seen télé bi mu yóbbu ko fa gën a kowe. Yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen bokk ca télé yi gën a siiw, gën a kowe. Lii nag dañ koo def ngir sante ko sëriñ bi. Safar bii ñuy def, dañ koo def ngir santlee ko sëñ bi, ndax sëñ bi def ne nañ ko santale. Kon màggal gi bu jubee, lépp lu waay am boo sañoon mu dem ci, ndax sëñ bi rek moom la ñuy dund, moom la ñuy noyyi. Lépp loo xamante ne si denc nañ ko wala nu am ko, fas nañ ko ci yéenee def. Yal na nu Yàlla jàppale ba nun ko bëggee nu amee ko ni. Màggal gi jëm yàlla na dàq ci màggal gun mas a màggal. Yal na Yàlla yokk suñ jàmm, yokk suñ xéewal, boole nu ci waa kër sëñ Touba ña gën a kowe. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Taxawaay bi rafet na, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu kilifa yi fi teew, tàmbale ko ci Baye Maas mi ak Baye Samb mi. Bu ma nuyoo ñooñu rek, mel na ne nuyu naa waa daral gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci seeni taxawaay. Tey nag bés bu rëy la ci bés yi, rawatina fii ci daralu Guédé, ndax ay at, depuis at, ay ataa ngi nii ñu ngi fi defar lu mel nii, waaye dafa mel ne at bu ñëw rek dafay gën a rëy moroom ji, waaye nag ren dafee rawat, da cee rawati. Kon bu loolu amee, nañ ko gërëmee sunu kilifa yi. Ñu ngi ci leen ciy gërëm, di leen sant, ndax bu demee ba réussir, ba réussir total ci ñoom la. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Liggéey bi nag waajtaayu bés bu mag bi ñu jëm la, muy 18 safar bi ñu jëm. Moo tax bu waxtu wi jotee dinañu def safar fii ci daral gi pour jàng fi alxuraanul karim ak i kasaayit, bernde pour waajee ko bés bi. Loolu mooy saabu bés bi. Kon ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant, di sant comité d'organisation bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawu bés bi ba mu rafet. Ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant. Ñu ñaan Yàlla ñu yàgg koo fee def te ngeen yàgg koo teewe. Ñun suñu yéene, suñuy kilifa yi ci barke Seexul Xaddim. Yàlla nañ ko fi def ay ati at te ngeen teewe ko ci barke Seexul Xaddim. Duma guddal ci wax ji, comme ay kilifa ñu ngi fii te war a wax, dama ci barkeelu rek. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Assalamu aleykum bandiraɓe, miɗo on salmina, goto foof inde mum e yettode mum. Ene wayno hannde ñalande nde ene ngabbiɗen, kam nde woni nde ene jiɗɗen mawnin. Ko ɗum saabi ñalande men hannde nde. Balɗe 18 lewru maggal, kam ɗum ngabbiɗen. Joni noon si ñalande fandima, il faut que mawninen o safar ɗo e daral he. Ɗum noon bandiraɓe, miɗo on soñña, goto foof kala ɗo wawi won, siko ñalande nde fandima, yo jaggu hen juuɗe mum 10. Saabu e maggal ngal, wonko Serigne Salif wino siko ɗiɗo ndenti, maggal ngal ari, o homo ngal fonki, o waasi ngal fonku, o ponkuɗo ngal kam daɗata o mo fonkani ngal ha faw. Ɗum ko Serigne Saliou layno ɗum. Wadde jinmi ko onon bandam en, kala mo ganduɗa hoore ma no maggal ngal fandima nde, ya jaggu hen juuɗe ma 10. Saabu joom ñalande foti noon. Saabu Serigne Touba, sa ñamli ɗum, sa ñamli ɗum ɗowdi rek, yoɓma jemma. Miɗo sikki ko ɗon ɗowdi foti. Wadde noon, miɗo yiɗi siko ñalande fandima, goto pop ngara jagga hen, ni no poɗɗa hen jaggir juuɗe ma 10. Kala ko mbawɗa hen wat e jawdi ma, kala no ɗum wawi fot, ya andu o mo ñamluɗa ɗum, ma andu kam ɓuurma moƴƴu fuuf. Wonde noon, yo goto fof jaggu hen ni no foti hen jaggir. Miɗa yetta fof en, miɗa salmina helifaɓe diine ɓe, miɗa salmina helifaɓe daral ɓe, ɓe ganduɗa hoore ma kamen jaggi hen ha Ñalande nde wawi waɗ réussite. Ɗum noon on jarama, Allah jarama. Mi salmini foof en. Mi juutnata comme joni ene waɗi helifaɓe ganduɗa hoore ma no foti ƴettu kaddu. Mi raɓɓiɗina rek ɗon rek, kamen ne ɓe mbawa hen barkeelo. Ando on jarama, Allah jarama.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, Seydina Mohamed, sangu sang yi, ñu ngi jaare Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, di jaare mboolem kilifa yi nga xamante ne ni ñoom la ñu bokkal liggéey bi, di suñu wayur. Kenn ku ci nekk jaar fi, ñu demee nekk Baye Mass ba ci Baye Samb, kenn ku ci nekk am ci waar wu rëy boo xamante ni da nga ko liggéey fii ci daral gi. Ñuy seeni doom, ñu teete ñu, jàngal ñu li nga xamante ne nii moom mooy liggéey bi, ba ñu mën a aw lu baree bari ci seeni loxo, fas yéene sumb li nga xamante ni moom mooy liggéeyu daral gi. Li nga xamante ni nag moom la ñuy organiser muy safar gi nga xamante ne nii moom la ñuy def at mu ci nekk, di ci am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax a baax, di gis ak yokkute. Ndax kenn ku ñëw ci daral gi di nga xam ne biñ koy sosit tollutoon nii. Te it lii rek mooy firndeel na ne yoonu sëñ bi moom ci kanam rek la jëm. Doomu aadama bi lépp lu mu sumb ànd ci ak pas-pas ak ngëm, waaw, réussir moom dalay yomb trop. Loolu moo waral sababu bés bi. Ñu boole ko li nga xamante ni moom mooy nettoyage, njàngum alxuraan, njàngum xasaayit ak bernde. Daanaka mooy symbole li nga xamante ni moom mooy bés bi. Te bu fekkee te yaa ngi wër ak sa caméra, di nga gis ne lii ñu wax ni loom lu wér la. Ndax it ngàcca ngalaama suñ kilifa yi nga xamante ne nii moom mooy ñoo ñu jiite. Ndax daral gi, wax dëgg Yàlla, dañ ci am sant bu baax a baax a baax. Mu war na ñu nit ñuy doxal diina ji lañ. Ndax it li dara gi xat-xatit it, ñoom it sumb nañ seenu liggéey ba defar fi li nga xamante ni mooy ab jàkka. Te loolu it ki nga xamante ni mooy xalifa Sëñ Muntaxa bu fi dikkoon dana ko rafetlu tey. Loolu it déjà rek réussir la. Donte nag ñun ñoo ngi ci dara gi di liggéey, di sant Yàlla bu baax a baax. Gis ngeen li nga xamante ni moom lañ fi débrouillé, ñu ngi miiree daral gi, fexe rek lu nga xam ne moom mooy développé ko daal. Waaw, di am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax a baax, surtout ci yéen waa Jant bi nga xamante ni def ngeen seen déplacement ak coono yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu leen koy massawu. Dara waru ko rek lu dul ngir feddali kóllëre suñu diggante ak yéen, ngir bëgg a doxal li nga xamante ne moom mooy liggéeyu sëñ bi. Ndax ñu ngi ci ruq bi nga xamante mooy Baxdaat, ay taalibe lañu xeebu ne ci dëkk bi, di liggéey, di daan suñu doole, di jaay lu lew, di jaay lu yomb te baax. Képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi te xam adresse bi, boo dikkee fii dees na la jaay lu baax te yomb. Ñu ngi jaajëfal lu baax a baax mboolem yëpp rek, di sant kilifa yi bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla nañu yàgg gunge ba ca kanam a kanam a kanam a kanam, di jaajëfal ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel te di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, rawatina bokki ma daral gi ñu nekk. Sëñ Sambo Sambo di ma président bi ak maam sëñ Papa Diagne mi ak bokki taalibe yi fi nekk yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Ñun nag dañoo, Yàlla daf ñoo boole ci commission bi nga xam ne bii ne ñoom ñooy liggéeyal Serigne Touba fii jëlee daral gi. Ku mel ne sëñ Pape Diagne mi, sëñ Papa Mbaye ak ku mel ne ma Serigne Diop ak gaa yu baax yi yéen ci àndal yëpp. Heure bu waxtu wi jotee ñun ñooy jóg dugg daral gi di laaj mbokki taalibe yi. Mbokki taalibe yi sant nañ leen, gërëm leen bu baax, ndax ñoo leen di laaj, waaye nang ñi ngi joxe seen adiya, di joxe seen ñaq, di joxe seen i doole. Sant nañ leen ci bu baax, ma gërëm nañ leen ci bu baax a baax a baax. Sunu mbokk yi ma jigéen ñi itam gis ngeen leen ni ñoom itam wax dëgg Yàlla lay jàmbaar lañ. Ku mel ne soxna Mbodj ñang ñoom ak bu bokki jigéen ñi mu àndal ñëpp, sant nañ leen bu baax, ma gërëm lañ leen. Lii moom liggéeyal ma Serigne Touba la rek, liggéeyal Serigne Touba, te Serigne Touba moom amul man, amul maam tànki ma gannaaw, tànki ma kanam rek la am. At mu jot bañ ko jëkkee def, Yàlla dogal na ay ganaar lañ doon ma jëfandikoo. Ba ci topp ñoo am si mbay gàtt. Ren ji Yàlla dogal na dem nañ ba am nay nag. Dañoo am yéene nag rey ay nag wala rey bay gëléem. Waaye nag lépp rek ñu ngi koy teg ci mbaggu ma taalibe yi ak ñaqal fi ma Serigne Touba. Serigne Touba moom jar na maam lu ko ëpp. Te lii ñu def nii, kenn ku ko ci amoon da ngay génne sa poche nga def ko. Kon nag ba ko ñëpp nangee nangoo bokk, alhamdulilah rabbil alamina. Sant nañ ñëpp, ma gërëm nañ ñëpp.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Yéen ñëpp wax leen ko. Waaw, léegi noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, Ndax lii kat nun wax dëgg Yàlla war na noo sant bu baax, ndax lanu xamoon daa bokkut ak lii. Bi nu Sëriñ Tuubaa boole ci boppam, nu ñëw ci dëkkam bii di jëfe, di jéem ci li nga xam ne moom dañuy sant, nu di ko jéem ne matale lépp sax yombul, waaye noo ngi ci jéem. Waaw leen góor, lii nag lu baax la lool, lu màgg la lool. Waaw. Nafaani man lam yakun bi waladi wala bi waladin wa taaba xaladi ala lasi walida xayra waladi wa xayra waladin bi xayri baladi bi alihi wa sabi wal humadi salaatu salaatil asimi sumadi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil barke Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag danoo daje woon fii di sant Serigne Touba di safar. Pape Diagne ñoom ñii di sunuy gone jiital jiit nu jiital leen, ñu jiital nu jiite gu rafet. Gone yi seenu taxawaay rafet na, ndax liggéey nañ fi liggéey boo xam ne nun bett nañu sax, ndax ay xar rek lañ daan rey, te ren ñoom fexe nañ ba rey fi aw nag, te ñu ngi ñaan bu déwénee nee nañ mu yaari nag. Kon xam nga ne loolu moom kanam lay jëm, Yàlla na jëm kanam rek. Ñoom it Yàlla nañ amug wér, nu amug wér, ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax seenub liggéey rafet na, seenub taxawaay rafet na. Ànd bii ngeen ànd nag, nu ànd ko, Yàlla bu ci seytaane am bunt. Na ngeen góorgóorlu ci ànd. Ànd dafa am njariñ lool, ndax fii ne ànd mi ngi mel ne sayu xat rek. Sayu xat boo ko tegoon fii ne ku ko damm ma jox la million, kenn du ko dam. Te xat boo ci rocc booy laal mu ne tolle dam. Ànd nag kon moo am solo. Na ngeen góorgóorlu ci ànd, góorgóorlu ci dimbalante xol yi, kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Te sun daral gii Yàlla bu fi gémmiñ dugg, képp koo xam ne bëgg nga lu baax boo ñëwee fii da nga fi mën a ne. Nit ñi fi ne lu baax rek ci lañ ne. Daralug jàmm la. Yàlla dimbali nañu ba ay lëjal kër néew fi, ay njublang néewuñ fi. Te lépp loo xam ne nit soxla na ko ci ak jur, bu ñëwee fii dana ko am. Jur gu baax am na fi, jur gu yomb am na fi. Daral yëpp noo ci gën a yomb ak jur. Képp koo xam ne soxla nga jur gu baax na nga ñëw fii ci daralu Touba Baxdaad, ndax daral gii kat Yàlla dimbali nañu ba lépp am na fi. Màggal gii nu jëm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo ak jàmm, te Yàlla yokk xéewal yi ba kenn ku ne Yàlla dimbali la ba nga am lu kowe sa njort, may nu wér ban mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, seenub ànd rafet na, seenub taxawaay rafet na, liggéey bi rafet na, lépp doy na, te lépp seenub taxawaay. Ndax ci ay xar rek lañ doon rey, tey rey ngeenu nag, lépp doy na fi. Kon nag ngeen xam ne kanam la jëm. Kon nag na ngeen ci góorgóorlu ba Yàlla bu ci seytaane am bunt. Yéen ñi koy liggéey, Yàlla may leen wér ba ngeen mën a ànd di ko liggéey te lépp rafet. Nii mu rafete Yàlla na ni lépp rafet, te ngeen ànd yi di soo di déggoo, ànd doon benn rek. Bu ñu yéeneentee jàmm rek lépp dana jag. Yàlla nañ sëñ bi walul boppam, dimbali nu ba liñ bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa nu ànd ko liggéey, te Yàlla bu fi gémmiñ dugg. Na ngeen ma baal àq, baal naa àq ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa mi ñu fi dajale. Taxaay lépp moo ko waral nag, lépp ci moom rek la. Yée ba loola jàllee itam nag, yéen ndaw yi fi nekk noo leen mag, ngeen nongul na ko lool, amul seen pay. Yàlla même pay dong daal lañ leen di booleel, muy góor nag muy jigéen, ñëpp kenn génnut, yéen ñëpp yéen a ngi di sant gi. Ndax lii ngeen def noo ko waroon defal suñu bopp, da ngeen ni ñëw xool ne xam ne yéen a gën a man, gën koo nangu, gën nu cee toll, ngeen fab lépp defagu leen ci yeneen lu naqar yi nag. Yàlla bu ngeen ko ci def, Yàlla buñ ko ci gis, Yàlla buñ ko ci, Yàlla buñ ko gis. Ginnaaw ba loolu jàllee itam, yéen dëkkandoo yi ak tund bi yëpp, daral gi daral Gede, suñu Mor bu so joxoon na ko nu yor ko. Képp koo xaye bëgg nga naw bu baax mbaa xar mu baax, soo fi ñëwee da nga ko am ci jàppandal. Ñi fi nekk di liggéey am nañ yërmande, am nañ sutura, am nañuy teggin. Kon nag maa ngi ñaan képp koo xaye xamoo ko woon, fexeel ba xam daral gi mbaa nga ñam ko. Yaakaar naa ko ci ñam rek doo ko bàyyi, ndax lu nee ngi fi, lu baax lu nee ngi fi, lu yomb lu nee ngi fi. Kon nag noo ngi woo ñëpp nu bokk ànd ak ñoom liggéey ko te mbarkeel. Sant naa nag góor, sant jigéen, sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, lépp luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu ci darajey Seexul Xadiim.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan jataay bi sa borom yàggal ko.
Wax nag daanaka li fi jot a jaar kilifa yi wax nañ ko ba noppi. Xanaa dañ ci dolli ay kàddu yu cant rek ak ay kàddu yu ngërëm, te xam ne liñ fi war a wax kilifa yi wax nañ ko ba pare. Kon nag yéen waa dara gi sant nañ leen, gërëm nañ leen. Kilifa yi nga xam ne ñoo nu fab teg ñu suñ kanam it ñooy sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sant góor ñi, sant jigéen ñi. Di wax ne comme ni ko jëwriñ yi waxe rek, mooy sëñ Mass Dieng ak sëñ Samb Samb. Lépp loo xamante ni bii ne waaye bëgg na ko fi mooy am xar wala nag, bu àndeek dogalu Yàlla boo fi ñëwee da nga ko am ci na nga ko bëgg, ak foo mën di jóge, ak xalaat boo mën a am, ak loo mën a am. Boo ñëwee ba àndeek dogalu Yàlla da nga fekk loo mën a jënd, ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa rek fi ne, ñoom yërmande, ñu bëgg sëriñ bi tey liggéeyal sëriñ bi. Kon nag noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Na ngeen xam ne nag safar moom commencé na waat na bisub tey, bisub suba bii jëm déwén, bu nu ci Yàlla mayee nu fekk ko. Yàlla na nu Yàlla may nu fekk ñun ñëpp te kenn bañ koo manqué barke Sëñ Tuubaa. Kon nag sëñ bi yeet boo demee na nga nu santal waa rajo bi, gërëmal nu leen, ndax lii kat jafe na lool. Xëy dikk yendoog nun ba jant so defal nu li nu bëgg. Kon dañ leen di bàyyi ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal, moom fay te ku ko liggéeyal mu fay la. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay ngeen gi fay, mën na ko, am na ko, te yaakaar nañ ko ci moom. Kon Yàlla na ko Sëñ Tuubaa def. Jërëjëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërëjëf.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البراء يا سمدي مد لنا الإسلام والكبر معا وبنسيات لكل سمان يقود بشعائر والباطن من أتاه لله في كل زمن.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii mooy safar gi nga xam ni moom lañ leen jëlale woon fii ci daralu Guédé, te mboolem ñi nga xam ni ñoo yëngu ci daral gi di fi jaay ay jur ak la caaju, at mu nekk ñu tase di ko amal ngir waajale ko màggal gi. Safar gi nag ñu koy dundal ci njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida, waaye itam waxtaane seen liggéey bu am solo bi nga xam ne ci la ñu nekk, te moo di njaayum jur ci daral gi nga xam ni bokk na ci daral yi nga xam ni ñëpp noo ngi koy bàyyi xel fii ci diwaanu Touba, di daral gu am solo lool, doon itam daral gu organisé wu lool, ay jàmbaar ne fi, ay taalibe Serigne Touba, ay ñaayu xare. At mu nekk nag ñuy amal safar goog dañ koy dundal ci alxuraan ni ma ko waxee, xasida, togg ay bernde jox bokki taalibe yi, lépp ngir gàttandoo ko bis bi nga xam moom la ñu dëkkmal di 18 fan ci weeru safar. Kon bokki internet yi ñu doon bàyyi xel ci Jant bi TV, kon lii mooy safar gi ñu leen jëlale woon fii ci daralu Guédé. Di gërëm bu baax Serigne Bara Fall mi nga xam ni moom la ñu àndaloon ci wàllu coordination bi, di gërëm bokk yépp, di leen jaajëfal, di ñaan itam safar gi ñu yàgg ko teewaat at barkeb Cheikhul Khadim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër ak fépp fu jullikat ne yaatalam gaa ngi Europe, Asie, Amérique, Afrique, fu nit mën a ne nay jàng téere bi ak hadiis, ndigal laa ngi.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.